Yàddu, waaye tudd sëñ Alioune Diop Xidma mel na ni tudd nañ mbooloo mi yëpp. Ñoo ngi siyaar bu baax.
Jërëjëf sëriñ Lamine Sarr, nuyoo bu matale bu am solo boobu, ndax noonu nga ko waxee rek te muy Aboubacar Feggu bu am solo. Mooy kon ku gis jataay bi rek di nga xam ne kon soxna Seynabou Thiam murit, manees na ko woote soxna Seynabou Thiam murit, maanaam muritub Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni damay wax ni daanaka fépp foo xam ne ñu ngi fay liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, loxob soxna Seynabou mi ngi ci biir. Looloo waral it bis bi nga xam ne moom lay defal Sëriñ Tuubaa, nga xam ni da ciy ñaanal Cheikh Abdoul Hakim, yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Xam nga ne sëñ Seydou, bis bi bis bu am taarix la, ndax soxna Seynabou Yàlla daa dogal mu bokk ci liggéey bi nga xamante ni mooy kuréelu géej gi, daan ci liggéey, daan ci saytu, nekk ci di ci liggéeyal Serigne Touba, ànd kook soxna Soodu Xuma, waaye ànd kook ñi nga xam ne ñoo ŋànkan liggéey bi. Ba Yàlla dogal bis mu jàpp ni mu daal di wax sëriñam bu tedd ba, Cheikh Abdoul Hakim, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram, wax ko ni ko man kat dama laa bëgg a sant. Waaye Cheikh Abdoul Hakim wax ko ni ko cant gi nga ma bëgg a sant ak lépp nañ ko boole sant Serigne Touba. Mu ànd ko moom 5 at di ko def. Yàlla dogal nag sëñ Abdou Hakim jóge fi. Bi mu fi jógee nag, mu jël bis booba nag def ko muy bis boo xam ni da koo def di ci sant Serigne Touba, waaye di ci ñaanal Serigne Abdoul Hakim. Ren jiit xam nga noonu ma ko waxee, ndax Serigne Abdou Hakim bi nga xamante ni mi ngi koy waaj a sant rek, dafa dem ci ki nga fi nekkal Serigne Touba, muy Serigne Sidi Mokhtar, laaj ko ci ndigal ba Serigne Sidi Mokhtar jox ko ci ndigal. Kon dafa mel ni bis bii ren bis la boo xam ne des ci fàttaliku Serigne Sidi Mokhtar, waaye des ci ñaanal Serigne Abdoul Hakim mi nga xamante ni jàmbaar ji nga xam ne da ko ànd ak moom juróomi yoon. Loolu nag di lu am histoire loo xam ne dana mat a waxtaane laataa ñuy dugg ci waxtaane. Mooy kon dëgg-dëgg bu ñu la doon
Tax wat jotaay bi am mooy soxna Seynabou Thiam. Bëgg lool Sëriñ Tuubaa, di muritu Sëriñ Tuubaa. Soxna Seynabou da doon xeeñtu Sëriñ Tuubaa, ndax moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa da ko ñor lool. Dafa bëgg lool Sëriñ Tuubaa, di liggéey Sëriñ Tuubaa. Bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu dàkk liggéeyam ci julli géej gi. Bis bi ñuy defar Sëriñ Tuubaa muy ñaar rakka yi, soxna Sooda Xuma jiite ko ak jëwriñ jafa nekkoon, mu ànd ak ñoom ci liggéey, bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ànd ak soxna Sooda Xuma ci liggéey bi. Waaye nag su bis bi musaan jot, day xeeñcu li nga xamante ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax soxna si dafa bëgg lool Cheikh Ibra, di fanaan ci benn tànt boo xamante ne Serigne Saliou Fall moo fa daan daje ak taalibe yi di sikkar lu tolloog 5 at, mu ànd koog ñoom, ànd ak nag waa kuréel julli géej gi, di ci liggéey liggéey bu am solo, di def ay xéewal, di jël alalam di ci def, di xeeñcu Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Touba ci julli géej gi. Saa borom dogal am nattu tàbbi ci moom. Bi nattu bi tàbbee ci soxna si, soxna si nag dafa bëgg Sëñ Touba, delloo lépp Sëñ Touba, joxaat ko Sëñ Touba, dem waxtaan ak sangam bu tedd ba, jàmbaar ji nga xamante ne kenn dootu ko fàtte mukk.
Dëgg la.
Lislaam ba tey ñoo ngi koy waxtaane, waaye ba tey jii yoonu murit a ngi koy waxtaane ngir ragal Yàlla ak ku mbaax ak ku yiw ak ku sell ak ku teddaange Cheikh Abdoul Hakim jàmbaar ja. Nga xam murit yëpp tey jii seen xol ba tey jii Cheikh Abdoul Hakim da cee nekk di ci rogalaat, ndax bëgg bi mu bëggoon Serigne Touba ak kennal gi mu kennaloon Serigne Touba ak liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba ci wàllu diine ji ak ci wàllu yoon wi. Sëñ bi ne ko lépp Sëñ Touba dana ko saafara, may ko ko. Bi ko sëñ Abdou mayee taalibe bi muy ministre d'État Mbaye Ndiaye, di ku bëgg Sëñ Touba, di taalibe Sëñ Touba. Sëñ Touba dimbali ko ba foofa mu doon sàkkoo Sëriñ Touba, muy ci julli géej gi, ba nattu bi fekk ko fa. Ndekete Sëñ Touba nattoom ba bi nga xam ne moom la am ci digganteem ak borom ba boromam wëlbati ko jagleel ko ñaari ràkk yi, moom la ko Sëñ Touba fayee moom Adja soxna Seynabou Thiam, ba moom it ñu fayee ko li nga xamante ne mooy ñaar ràkk yi ko nattu bi dalee foofa. Ndekete Sëñ Touba boo ko liggéeyee faaw mu fay la.
Faaw mu fay la.
Li ko fayee mooy soxna Seynabou fii mu doon liggéeyal Sëriñ Touba, doon fa sàkkoo maam Cheikh Ibrahima Fall, fa la ñu jënd ab daara te xamu ko, muy kër. Ñu wëlbati kër googu ñu dël ko ko fa. Mu wëlbatiku ñaar rakk yi ñëw xool fi mu doon fanaan di fa sàkk.
Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko fa xeeñcu, di ko fa liggéeyal ak di fa liggéeyal sëñ Touba. Ndekete foofa barab booba ñu ko xañee woon li nga xam ne moom la bëggoon muy sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndekete loolu lañ ko sëñ Touba fayee, delloowaat ko ko barab booba lañ ko jëndal tey jii. Barab boobu mu fa nekk di fa liggéeyal sëñ Touba. Kon sëñ Touba doy na waar foofu. Lu yéeme ngoog sëñ Koso. Soxna Seyna bu wëlbatiku. Kon loolu def ko àll. Mu ne man nag lii war naa cee woote ab sant sëñ Touba. Ginnaaw sëñ Touba laa daan xeeñcu ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñaar sama sëñ Touba, dama laa bëgg a sant. Sëñ Abdou Hakim ci bëgg gi mu bëgg sëñ Touba ak kennal gi mu kennal sëriñ Touba ak wóolu gi mu wóolu sëñ Touba, sëñ Abdou Hakim ne ko soxna Seyna bu ñun ñaar ñëpp noonu ànd def ko sant sëriñ Touba. Nañ delloowaat lépp sëñ Touba, nu sante ko sëriñ Touba. Soxna si woote ko ci daaraam jooju. Mu ne ko nag waaye lépp na nga ko delloowaat ci sunu boroom, lépp nga teg ko ci sunna, ci jaamu yàlla képp, tey seeral ko yàlla rek. Loola la soxna Seyna bu def, ànd koog nag mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, waaye nag ànd koog mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Dëgg la.
Ndax soxna Seyna bu amul frontière ci yoonu murit.
Ci yoonu murit.
Amul frontière ci yoonu murit gépp.
Dëgg la.
Ci njabootu Cheikhul Khadim ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Seydou, defe naa ni mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp seen télévision Mafaatihul Bichri, moo xam ci télé bi la, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci Deltanet 219 wala ci Excaf bi 219, ñoom ñëpp defe naa ne seen xol daal dinay tooy ci ni nga xamante ni noonu nga taarixale kan mooy soxna Seynabou. Dafa mel ni kon mboolem ñi seetaan ñëpp daal dinañuy xam bis bi fi mu jógee. Kon dafa mel ni moom bis la boo xam ni da ci doon dàkk di liggéeyal Serigne Touba. Liggéey gi mu ci doon liggéeyal Serigne Touba nag, mu mel ni kon loolee natt boobu dalan Serigne Touba rogalaat ko fas yéene amale, te defe naa ne diir bu yàgg yàgg, ndax ni nga ko fàttalee léegi, def na ko 5 at moo sangam boobee nga xam ne lislaam dootu ko fàtte, sangam boobee nga xam ne moo tax Serigne Touba di wax naan xuqal bukaaw ala saadati amwaati tabki aradi alayhim ka samawaati. Kooku Serigne Abdul Hakim bokk na ci jëmm yi nga xamante ni maanaam ba tey ji yoonu murid du leen fàtte, waaye histoire du leen fàtte, waaye alxuraan ak xasida du leen fàtte. Ndax defe naa ni képp koo xam ne miin na ay jataayam, yaa rawatina jataay bi nga xam ne moom la defee nag ahlu minan, mbooloo mu am solo moomu nga xam ni ñu ngi ci siyaar baax Sëriñ Aliou Cissé ak mbooloo ma fa nekk ñëpp. Defe naa ni kon loolu liñ ci jubloo wax mooy kon Sëriñ Abdul Hakim mooy koo xam ne jëmm joo xam ni lislaam dootu ko fàtte, waaye yoonu murid dootu ko fàtte, waaye sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha dootul fàtte mut ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdul Hakim. Kon li may def rek mooy damay daal di jox Sëriñ Lamine, ndax mbooloo mu toll nii ku ko wax wax organisation, te wax nga ko léegi, soxna Seynabou mooy murit, soxna Seynabou Thiam murit la, maanaam fépp foo xam ni taal nañ fa taalab sëriñ bi, boo demee fekk fa ak gànjam, maanaam gànj mooy matt goo xam ni matt gu yànj lay doon. Loolu ñëpp xam nañ ko. Looloo waral su jógee fédération yi ak daara yi ak daayira yi, rawatina ahlu xasida, ñoom ñëpp dañuy jóg àndandoo ak moom. Kon loolu ana lan nga nu ci mën a wax, waaye indil nu ak fàttali ci bis boobu nga xam ne mooy 21 septembre, incha allahu taala.
Soxna Seynabou moom li ci jëwriñ wax daa doy sëkk, ndax leeral na jaar-jaar yi, te loolu yëpp day mel ni def defu sëriñ bi la. Waaye yàlla dogal na suñu xamee yàggul, xam jëmm ji boog yàggul, waaye ay jëfam moom yàgg nañ koo dégg lool, te jëf yëpp mooy nekk ci sëriñ Touba, xamuñu ko ci leneen. Misaal biñ ciy joxe rek mooy liggéey jumaay Touba ji nga xam ne suñu borom daa dogal suñu jëmm ji bokk ci, muy lu jëm ci wàllu yeesal ak parfum ak cuuraay. Ba mu ko déggee def na ay jéego ba ci njabootam bu nekk bitim réew, ba bu ma juumul at mi ñuy njëkk a tàbbi ci liggéey boobu, liñ fa indi ci parfum valeur million la ak lu teg.
Ilham Latiful Xabir.
Ilhamu Latiful Xabir mi nga xam ne mooy saytu Baye Assane Yade jiite ko. Ñu ngi siyaar bu baax it Baye Abdou Pouy te Touba Ngoy. Kon soxna si ci loolu lañ ko xam. Waaye ci liñ ko xam mooy liggéeyal Serigne Touba. Kon muy jëmm joo xam ne dañoo jàpp ne Serigne Touba moo ko waajal. Am lu mu namm ci moom, ndax ni muy doxee ku ko gis, ku jaxasoog moom xam ne Serigne Touba koy liggéeyloo.
Kon bis bu mel nii bu ko wootee, dama jàpp ni Serigne Touba moo woote ab bis. Mu di war a ñëw ñu ànd sant Serigne Touba. Tudd nga organisation. Dafay aju ci ñi ko woote, ki ko woote, ñi koy jàppale, waaye ñiy wuyu si Serigne Touba. Ki woote dafa bëgg sant sëriñ bi, ñi ko ànd ak nu ñu jagee ci bisub Serigne Touba. Kon ñi nga xam ne ñoo ko woote war nañ koo saytu ci anam yoo xam ne ku fa dikk di nga xamee bis bi ba toog. Waaye dafa am loo xam ne maa ngi koy tuub bu baax, soññu ma kenn nag ndax tàmbaliwu ma bay yeggali. Waaye dafa mel ni bëri na ci jotaay murid léegi seetlu nañ ci yoo xam ne dama jàpp ne bu ñu dematee ci biir boo xam ne Sëriñ Touba lañ ko wooteel, war nañ ko moytu, mooy jotaay yi nga xam ne day génn tànt bi. Kon ñi nga xam ne ñooy wuyu si, li leen fa indi mooy jag, ndax kuy ñibbi yóbbaale loo ëndaalewul woon. Kon bu ñu ñëwee ci bis bi naam saafonteeg mënta ñàkk, waaye bu ñu ko defee ba noppi nañu xam ne kat bu ñu yëngoo ba noppi ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Nga xam ne ku fa dikk it dina fekk jotaay boobu yaatu na, ndax yaatal gi mooy toogaay bi jekk na, ku dikk di nga toog. Kon loolu benn la. Beneen bi nag mooy bis bi moom wax dëgg Yàlla, gis nañ dayo gi muy am, muy gën a yaatu. Kon day dellu si ci li ñu wax rek mooy ne Sëriñ Touba moo ko fayee nattu yi nga xam ne sunu borom tegoon na ko.
Dëgg la.
Waaw, kon daa nekkoon ci sëriñ bi, gisul lu dul sëriñ bi, te doyloowul, wóoluwul ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi wëlbatiku it woon ko boppam. Te bis bu nekk mu ngi koy gën a won boppam, ndax tawfeex mënta weesu liggéey bu ñu wooteel sëriñ bi nga tàbbi ca.
nga tàbbi Dëgg la.
Te it sunu borom di la defal tawfeex boo ca tàbbee it, li ñuy wax naan festi ba ko na lool ci Sénégal ak bitim réew. Muy jokkoo Kanzul Muxtadin, nga xam ne bis bu ñu wooteel sëriñ bi di fa tudd xas alxuraan, di fa tudd xasaayit, dinañ ci woo jëwriñ ja ne leen kat liggéey bi dañoo bëggoon ngeen saytul ñu ko. Kon nañu jàpp ni bis bi jokkoo Kanzul Muxtadin ca tàmbali gaag fépp fu mu mën a doon ci anam yoo xam ne nii saytu la ba bis bi mel ni mu war a mel, jokkoo ma nga ca. Kon képp koo xam ne nii xemem nga liggéey bi jokkoo Kanzul Muxtadin di def, ñu ngi lay woo ci bis bi, nga ñëw ci fànn wi nga mën a jàpp, nga jàpp ci te lépp doon sëriñ bi.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Lamine Sarr, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ñu ngi ñuy topp. Xam naa loolu moom danaa ci profité waxaaleel sëriñ Malick Mbaw, nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu organisation ba moom moo ko ŋànk. Ndax niñ ko waxee rek, bis ku ko wax wax organisation, ku ko wax la tàmbalee ca setal barab ba buñ jubee bis ba ba ci baas baas ya, waaye organiser yàllu ñam yaak la ca demee lépp, loolu lépp incha allahu taala sëriñ Malick Mbaw ak équipe yi nga xam ne ñoom la ko àndal, mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk Pikine ak ñi ko àndal ñëpp, incha allah fas yéene nañ ko ànd. Waaye loolu niñ ko waxee saa su ne, képp ku dégg bis bi na nga xam ne te am ñayu xare war nga ko fas yéene yóbbul soxna Seynabou, te xam ne moom la ko war def na ko. Kon moom wàcc na, ñun ñoo ci des. Moom taalibe Serigne Touba la, wooteel na Serigne Touba, te bis la boo xam ne war nañ koo bàyyiwaat xel bu baax a baax. Wax nga ko léegi, soxna Seynabou amul dara lu mu tànqam. Ilhamu Latiful Xabir nga xam ne mooy ñi nga xamante ne ñooy def parfum ci jumaa ji ajjuma ju jot ak mboolem événement yi am ci yoonu murit, soxna Seynabou kenn mënu ko fa. Kanzul Muhtadin noonu. Waaye ni ngeen koy waxeet, bis baat fas yéene nañ Kanzul Muhtadin fas yéene ci am taxawaay boo xam ne ànd koog daayira Ahlu Minan ci njiitul Serigne Aliou Cissé, bu nu xëyee ubbeeku alxuraan ak xasaayit, nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa durus alxuraan wala incha allahu taala dañ ko organiser noo xam ne maanaam képp ku bëgg a barkeelu, moo xam kuréel la, moo xam jànkatu rajas la, dees na da nga ca mën a gis sa bopp bu baax a baax. Niki noonu ni ñu ko daan defee, bu ñu julee tàkkusaan ba pare, Serigne Cheikh Mbacke mi nga xamante ne mooy xalifa Serigne Abdul Hakim ànd ak ay ganam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp a fay ñëw. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi kenn du des, ñëpp a fay ñëw. Ñoom ñëpp it bu ñu ñëwee, bu ñu julee tàkkusaan ba pare, danañ fa def cérémonie religieuse boo xam ne bu am solo lay doon. Defe naa ne loolu ñun ñëpp bokk nañ ko xam, kon nañ ko waajal. Bés la boo xam ne kat sëñ Seydou mat naa waajal, ndax bés la boo xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Ndar ñëw am fi Ndakaaru 19 ak 20, ba mu xëyee la tàbbi ci géej gi, muy 21 septembre. Bis boobu ci la julli ci géej gi. Bis booba defe naa ne sëriñ bi bu ko neexal, bis booba julli googu mënoon def ak jaamu Yàlla la, waaye jaamu Yàlla gu ànd na xat-xat la.
Kon su ko neexan moom bi mu cëppeelee ab daram julli ba noppi, su ko neexan mën naa dëpp ñibbisi, wala bu ko neexee mën naa sax fitnaal tubaab yi. Waaye moom loolu mësu koo tax a jóg. Li ko mës a tax a jóg mooy def ko ngir kéemaan. Fi ne loolu li muy doon doon miracle, waxul ni mooy kéemaanam, kéemaanam mooy xasida yi. Moo tax bés booba dana fees dell ak xasida, bés booba dana fees dell ak alquran. Ñun ñëpp ñu ci sant Serigne Touba. Maanaam bés booba damay wax ni ñun ñëpp danañ wan Sëñ Touba ne dugg géej moom mennum yow yaa ko man, waaye nag sant nun kenn tëlewu ko te dinañ la ko def ci bis bi. Moo tax dañ ko fas yéene ànd ak soxna Seyna bu baax a baax, sëñ Seydou.
Waaw, ak cant lay doon. Li tax ma ne ak cant lay doon, sunu yaakaar teeg ëllëg Serigne Touba Xaadimu Rasuul waat na waaye wàcc na.
Wàcc na.
Wàccaale na ñun ñi nga xam ne noo ko yaakaar.
Dëgg la.
Ba tax na ñaari rakkaam yooya moo tax tey sunu rakka yi bari.
Dëgg la de.
Su ñaari rakka yoon faatoon rek, sunuy rakka yi dootuñu ko am.
Déedéet.
Kon lislaam tey fay na.
Kenn du fi julli de.
Kon Sëñ Tuubaa rek la.
Dëgg la de.
Ginnaaw Sëriñ Tuubaa rek la. Ba tey jii ñu ànd ak moom di santale Cheikh Abdoul Hakim.
Déedéet.
Murid Sadiq ba. Cheikh Abdoul Hakim ma ragaloon Yàlla lool. Cheikh Abdoul Hakim ma bëggoon Sëriñ Tuubaa te boolewu koog dara. Cheikh Abdoul Hakim ma bëggoon Sëriñ Basiiru baayam te boolewu koog dara. Cheikh Abdoul Hakim ma bëggoon magam yu tedd ya, Sëñ Moussa Bassirou, Cheikh Muntaxal Bachir, te boolewuleen ak dara. Murid Sadiq booba nga xamante ne tey jii moom ci àjjana yu mag ya, ànd koog moom 5 at. Tey jii soxna Seynabu wëlbati ko ne na ko dañ ko fàttali ko jàmbaar ji nga xam ne kenn dootu ko fàtte. Nun murit te yaakaar sëñ Touba, ka taxoon nu génne ko mooy sëñ Touba, waaye tey sëñ Touba fat na ko. Ginnaaw sëñ Touba ko fàtte, sëñ Touba ku mu fat doo fanaan bitik. Nan ànd ak soxna Seynabu Caam ci bis bii muy sant sëñ Touba. Ndax li tax ma ne nañ ci ànd ak moom mooy njaboot sëñ Touba gi ànd nañ ci ak moom.
Ànd nañ ci ak moom.
Ndax sëñ Muntaxa bi mu ko tàggoo nee na ko jox naa la ci ndigal te ànd naa ci ak yow. Sëriñ Cheikh mi nga xam ne dem ku baax, ku baax dem na waaye bàyyi na ku baax, sëñ Abdou. Ku baax a dem waaye bàyyi na ku baax, sëñ Cheikh Mbacke mu baax mii nga xam ne moo wuutu baayam. Li baayam defoon da koo yokk waaye wàññiwu ko. Sëñ Cheikh yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin barke.
Mu ànd ak soxna Seynabou moom it joxaat ko ci ndigal, ànd ko moom bis bii. Kon ñun ñii di taalibe sëñ Tuubaa yi war nañoo ànd ak soxna Seynabou. Ndax man sama jëwriñ sëriñ Bassirou Mbacke sëñ Fallu, sama yaakaar tey ëllëg, ànd naa ak moom ci bis bii. Ndax ñun de jox nañu ndigal ni mbooloo mi mu am Ndakaaru gi yëpp nan ànd ak soxna Seynabou Thiam ci bis bii, te jëf ci bis bi tamit. Ndax keroog bi ma demee Touba ajjuma màggal Cheikh Abdoul Khadar, bi ma dajee njaboot sëñ Fallu ci barabu sëñ Fallu, sëñ Abibu mu sëñ Fallu moom may seetaan. Bi ma koy wax bis soxna Seynabou dafa ne murid saadix ku bëgg sëñ Touba. Loolu la ko jox garaat booba la ko jox murid foofu rek nga ko mën a jam.
Dëgg la, dëgg la.
Fenn fu nuy woote sëñ Touba, boo ñëwee soxna Seynabou mu di ko déggee, waxuma la nga yëgal ko ko, dana ci def alalam bi njëkk, wëlbati ku indi jëmmam rogalaat fa sëñ Touba ba xolam fees ci sëñ Touba mu demaat ñibbi. Kooku sëñ Touba lay xeeñ.
Dëgg la, dëgg la.
Ginnaaw loolu soxna Seynabou buñ nee suba la bis bi, da cee war a ànd ak daayira bi nga xamante ne mooy daayira bi nekk Kaolack, muy daaru daayira sëñ Abdou Hakim bi nekk Kaolack. Ñoom lay àndal buñ ne suba la ñoo fay fanaani sikkar maam Cheikh Ibrahima Fall jëmal la wax ne soxna Seynabou du ko bëgg ba amu ci sago, moom lay fanaanee jox bis booba turu Yàlla lañ fay fanaane di fa sikkar ba bër set. Bu nu xëyee nag ñëw ci programme bi, lépp doy na. Dana def ay bernde, dana rey ay nag, dana togg ay njab, fas yéene berndeel taalibe Sëñ Tuubaa, ndax école bi fa la ñuy toggee xéewal yi. Waaye nag soxna Seynabou mu ngi ko yëgal mbokki taalibe bi yëpp, mu ngi ko yëgal jullit yëpp. Waaye nag da cee fas yéene ànd ak nag ñaari ak woy juróom yi nga xamante ne mooy soxna Soodu Xumma, taalibe Cheikh Abdoul ak Karim mu Sëriñ Fadilu, di jàmbaar, jiite soxna yi nga xam ne ñooy jiite li nga xam ne mooy kuréel gi. Ñoom la fas yéene àndal ci bis bi. Bis bi moo ni toll ba ku dëkk ci gox boobu da ngaa fas yéene dalal ay gan, berndeel leen, sant Sëriñ Tuubaa ci bisam bi. Loola waral soxna Seynabou ci biir kuréel gi la ko tabbee rek, di ànd ak ñoom ci sant gi, waaye di sant ak di fàttaliku. Sant nag war na, waaye fàttaliku war na. Moo tax muy sant di fàttaliku. Kuñ.
dul fàtte mooy Cheikh Abdoul Hakim. Mu ragal Yàlla ba.
Dëgg la.
Mu maandu ma. Jàmbaari sëñ Touba. Ki tegoon loxo soxna Seynabou Thiam mii.
Dëgg la.
Man bu ma xamee sëñ Abdou, soxna Seynabou.
Dëgg la.
Sëñ Abdou, bu ma ko mësaan gis, sëñ Touba laay yëg. Ndax ni mel ci ragal Yàlla ga.
Dëgg la.
Ni mel ci alquran. Ni mel ci xës sëriñ Touba yi. Ni meloon ci magam yu baax yi. Ndax bu màggal sëñ Fallu musaan jot, mu ànd ak sëñ Muntaxa ñëw kër sëñ Basiru mu sëñ Fallu, boo ko nee jàkk am na looy yëg, mooy sëñ Touba.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla dolli ci moom ay ngërëmal Yàlla. Soxna Seynabou, nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Góor lay def waaye jëful jëfi jigéen. Ndax yoonu sëñ Touba dara mayewu fi, des koy jaay. Kañ rek moo ci may nit. Moo ko may li mu am. Bi ma waxtaanee ak moom, man xam naa ne soxna Seynabou du hasard. Ay maamam dañoo toppoon sëñ Touba.
Dañoo topp sëñ Tuubaa.
Ay maamam dañoo leen a seexal ci Sëriñ Touba. Ndax kat mës naa waxtaan ak moom benn bis ba dugg ci loola, ne ko man danga maa yéem lool soxna Seynabou. Ndax ni nga mel ci sëñ Touba ak ni ngay liggéeyal sëñ Touba, lii jëfi góor la, du jëfi jigéen. Mu ne ma nag dara du hasard. Samay maam dañoo àndoon ak sëñ Touba ba sëñ Touba seexal leen.
Dëgg la.
Sëriñ Saliou am benn bis waxtaan ak soxna Seynabou ba fàttaliku maamam ji nga xamante ne kenn la woon ci sëñ Touba. Loola waral tey jii moom it Yàlla fa yar na soxna Seynabou.
Dëgg la.
Fan la dëkk ci Touba? Moom sëñ Moussa Saliou dëkk. La sëñ Saliou waxtaan woon diggal ak maamam mi mooy loola. Kon soxna Seynabou ku jara àndal ci liggéey bii la muy liggéeyal sëñ Touba.
Dëgg la.
Bii muy wootee ca fi nga xamante ne mooy HLM Grand Médine, booro pharmacie nag Rahma. Kuy ñëw ci kër gi, pharmacie Rahma bi nekk HLM Grand Médine, boo ñëwee rek pharmacie bi rek, boo ñëwee boo jàddee étage booba la. Fas yéene nañ fa ànd sant Serigne Touba, waaye fàttaliku sëñ Abdou Hakim. Soxna Seynabou Thiam du jigéen.
Dëgg la.
Góor la, ndax jëfi góor lay jëf.
Dëgg la.
Ndax jigéen dafa am fu muy toll, soxna daa am fu muy toll, waaye góor Yàlla dafa am fu muy toll. Waaye soxna Seynabou jëfi góor Yàlla lay jëf.
Dëgg la.
Yàlla nañ ko Yàlla fa Yàlla.
Jërëjëf.
Danañ ànd ak moom ci bis bi ba mu jeex tàkk. Suñ ko so bismillah.
Jërëjëf sëñ Seydou, jërëjëf. Noonu defe naa ni noonu nga ko leerale am na solo, te mooy andi nga sëriñ Abdul Hakim. Damay wax ni wa innaka la ala xuliqin azim, daanaka mooy taggu sëriñ Abdul Hakim. Sëriñ Abdul Hakim nit la woon koo xam ni damay wax ni ku mat di bari loo koy siyaare la, ndax boo ko ne jàkk rek moom di nga am ay weer sa xel du dem ci ku dul Yàlla. Mu doonoon koo xam ne ab jàngalekat la woon, waaye doonoon koo xam ne ab yarekat la woon, ndax doy na sëkk rek ci ahlu minan ay ndaw la yoo xam ne moo leen tàggat ba melal leen ni mu leen melal. Waaye boo déggee ndax waxam bëriwul woon, waaye mboolem discours am kul masoon jooy na ko. Waaw, fal kul masoon jooy na ko, waaye jàkka yi jooy nañ ko. Gis nga liggéey bu tedd boobu nga xam ne moom la mujj a jébbal magam ji, wala moom la jébbalal magam ju tedd ji mu Cheikh Mamadou Muntaxa, mooy liggéey boobu nga xam ne moom la ko doon jox caabi yi. Xoolal, xoolal, xoolal nga gis taalibe gi nga xamante ni moom lay jàngale. Nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la Alxuraan di wax ni ñoom buñ fi jógee jógewuñ fi, waaye ña nga ca seen bàmmeel di dund. Nga xam ne tey jëfam dootu fi jóge mukk, ndax yi nga xamante ni yëpp gis nañ addis wax ko, lu ci nekk gisal nañ ci sëñ Abdou Hakim loo xam ni soo ko doon lim du jeex. Rawatina nag doom ju baax joo xam ni moo fi des di la ñaanal. Defe naa sëriñ Cheikh, defe naa képp koo xam ne xam na ko, lépp luñ la wax ci sëriñ Abdou Hakim da nga ko mën a gëmee ci sëriñ Cheikh, ci ni nga xamante ni noonu la bëggee sëñ Touba, noonu la gëmee sëñ Touba ak ni mu bëggee taalibe sëñ Touba yi. Ndax loolu am naa ci firnde ju leer, maanaam liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ba yeewuñu ko muy xasida yi, waaye liggéey boobu daal nga xam ne soxna Seynabou Thiam moom lay def, mën naa firi yii may bëgg a wax, mën naa firi inna zikri saalihiina tanzilu rahma, mooy fu ne fàttali ko gaa yi baax, yërmande suñu borom dafay wàcc. Xam ngeen ak baax mi ngi yem ci Serigne Touba. Serigne Touba daa gën, te bés booba dañ fay jàng xasida Serigne Touba yi. Te Serigne Touba bokk na ci lim nu diggan, fépp foo xam ne ña nga fay waxtaane mbaaxam gi wala ñu fay jàng xasidaam yi, nee na ñooñu dinaa leen tiim di taw seen ko waame xéewal ba kele ñu fay jógee. Kon bés la boo xam ne tey bés la boo xam ne dañ ci fàttaliku nag liggéey bu rëy bi nga xamante ni keroog nag Sëñ Touba bu salitan dara duñu jar, mooy keroog bi nga xamante ni cëppeel na dara boobu ca géej ga Julli ñaar rakkam yooyu, waaye delluwaat ca gaal ga. Loola di lu am solo loo xam ne bés booba kon bés la boo xam ne bés la dàkk aw yiw, waaye bés la boo xam ne bésub liggéeyal Serigne Touba la. Kon damay delluwaat rek ci Serigne Lamine, moom it mu daal di ci sofaat, ndax bëgg nañu su nekk dañoo bokk ci ay mbooloo yu baree bari, waaye di jëmmal liggéeyu Serigne Touba bi ak liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ Koso, daa am loo xam dañ koo bëgg fàttali rek, ndax dañ koo déggee ci làmmiñu soxna si, muy ñàkk gu mu ñàkk sago ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon loolu baax na ñu biral ko ba ñëpp dégg ko. Waaye lii nga wax léegi, muy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko te bisub soxna si tàbbi ci, nga xam ne lépp Serigne Touba la. Boo xoolee weer wi ñu nekk, maanaam bis yi ñuy màggal di ko màggal sëriñ bi, ay jëfi sëriñ bi, nga xam ne màggalam yooyu li ñuy bari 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 doo ko dégg feneen fudul ci moom.
Dëgg la.
Gisoo fenn mbaa déggoo fenn te doo ko dégg te doo ko gis fu ñuy màggalee julli fu dul ci Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Tuubaa rek.
Waaw, ak ca bërëb ya mu ko defee nag. Waaw, ci moom rek nga koy dégg. Te ci weer wi rek ñaara ngi ci.
Waaw.
Ak ñetti guddi yooyu ñuy wax. Ak na fuñ ko dégg rek, turam fu mu yegg,
barabu Sëriñ Tuubaa la.
Ndax ci sëriñ bi la nekk, moo tax ñu koy dégg. Waaw, li mu woote it sëriñ bi la woote. Kon tawféex gi mooy fexe ba ñun ñi nga xam ne ñooy wuyu ci si bis bi, ci ñi fay dem wuyu si ak ñi nga xam ne ñooy ànd ci liggéey bi, nan la ñuy fexee ba, ndax ñaara ci nekk, mooy ñi nga xam ne dañ ñoo jàppee niitukaay, ay seetu di xool ci ñun murit, ak ñi nga xam ne jamono toll na foo xam ne nit ñi yàkkamtiwuñ lu dul gis luñ ne cam ci yoonu murit ba gaaw, ak fi jamono toll ak média ak réseaux sociaux yi. Kon ñiy dëkk ci bis bi war na noo bàyyi xel ñaari jëmm yooyu, mooy ki nga xam ne day ñëw pour nit jëmmam ci suñu jëmm, ak ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir seet lu ñu wax alxuraan ak xasaayit ak waxtaane Sëriñ Tuuba, bernde jaam yi, waxtaane sëriñ bi, nga xam ne kenn ku nekk ci ñun buy ñibbi dina fa jële loo xam ne ëndaale wu ko woon, muy njariñ loo xam ne mën na roogalaat ba law ba ci njabootam. Beneen bi dañ ciy ñëwaat mooy taxawaay bi nga xam ne nii, ndax ci turu Jokkoo Kanzul Muhtadin la ñuy waxe. Kon suñu jóorin yebal ñu fi muy sëñ Yërim Aaw.
Sëñ Yërim.
Kon mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey Jokkoo Kanzul Muhtadin ci yëpp fànn yëpp nag, culturel mi sëñ Koso jiite, ak organisation ak fànn yi nga xam ne yëpp dañuy saytu liggéeyu Jokkoo Kanzul Muhtadin. Kenn ku ca nekk na nga jàpp ne taxawaay wi nga war a am ci Kanzu moom nga war a am ci bis bi, ndax soxna si kenn ku nekk ràññee na taxawaayam ci bisu xasaayidu Ndakaaru, rawatina yeneen bis yi nga xam ne ñu ngi koy wooteel sëriñ bi, te saa yu ñu ca demee comme nañ ko waxee woon, ràññee ko ba ñëpp gis ko. Kon loolu baax na ñu bàyyi ko xel, baax na ñu fasantiku. Kon dama koy wax saa su ne, damay wax ne Kanzu académie la. Kon njàngale moom nga xam ne moom la Kanzu di dox ba jamono fépp foo dem ci Sénégal ak àdduna ñuy roy doxinu Kanzu. Kon saa yu ñëwee ci bis war nañ ko fekk. Kon bu ñëwee ci le 25 septembre bi nga xam ne moom la soxna si woote, war nañ fa fekk lu dëppoog loo xam ne nii jëmm yooyu kat sañ nañoo dem ci seenu gox bu dul bisu 21 septembre it, ñu taxawal bis bu nu leen taxawal ko Serigne Touba, ngir gën a yaatal liggéeyam bi, ngir gën a wane kan mooy Serigne Touba.
Dëgg la.
Naam, xamuñu ko nag, waaye war na noo fexe ba ñun ñi nga xam ne nii ñoo yaakaar sëriñ bi doon ay ambassadeur ci foo xam ne dem nañ fa, wane fa loo xam ne ña fa dikk ci dafay doog a dikk dinañ fa jële loo xam ne bu ñu demee bëgg koo roy. Te loolu Kanzu mu ngi ci, ndax bisu xasaay léegi fu ne lañ koy dégg. Kon nag bisub soxna si nañu jàpp ne noonu la war a mel, noo ko war a taxaw.
ñoo ko war a
Leneen la ma ca seetlu it mooy Deew ma ci nit laaj ko far na diggante yi ci njaboot yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox boobu. Kon loolu day dellu si li nga xam ne moom la Cheikh Seydil Muxtaar waxoon, mooy uuf njabootu lislaam gépp, ñu doon benn, ànd liggéey jaamu Yàlla. Kon loolu yi seetlu nañ ko ci bis bi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom gën ko dolli ba nga xam ne ñi dëkk foofu yëpp bis bi dinañ ko jël def ko seen fi bopp. Ndax kat li leen di may tawfeex dëgg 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 ak fu ñu mën a jaar, ci sëriñ bi lañ koy jël ji.
Jërëjëf.
Kon ñoo ngi tuub.
Jërëjëf sëriñ Lamine Sarr. Waxaan fàttali waan nañ léegi leen bokk na ci mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Kanzul Muhtadina, nga xam ne ña ngànk wàllu administration ba ca la bokk, waaye mbooloo mi nga xam ne mooy Ilhamu Latiful Xabir te Baye Assane Yadd bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo ko jiite te ñuy def parfum ci jumaa ji, moom ci mbooloo moom la bokk. Bu ma déggee ni nga ko waxee te nga xam ne war naa koo jot li ñuy dégg ñëpp, mooy kon da ngaa bëgg a wax ni bés booba de bésu faj aajo la, bés booba bésu jëkkante aw yiw la, waaye bés booba bésub tawfiix la, waaye bés booba bésub liggéeyal sëriñ ngam dañ fay joxe ndox nga raxas sa ndab ba mu set ngir boo demee ñu duyal la. Mooy que da ngay fas yéenee rékkeeku ci jëpp jëf joo xam ne jëf ju dul noonu la, wala jëpp yéene joo xam ne yéene ju dul noonu la, nga xam ne foofa yow di nga demaale xol bu sell boo xam ne xol bu laab boo xam ne yow da nga jàpp ne sax ku la jéggi bis booba nga war a am tawfiix ci moom. Maanaam jéggi gëm la jéggi nga ne ko baal naa la ngir Sëñ Tuubaa, baal naa la ngir Sëñ Abdul Hakim min fi sant, baal naa la ngir Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moom lañ fi fàttaliku. Dafa mel ni loola ca ngay amee yow tawfiix. Rawatina nag la nga xam ne ku la tooñ yow nga baal ko, waaye doo tooñ kenn, waaye nga jàpp ne la nga fay joxe ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax ni ma ko waxee am na solo lool. Gis nga dafa am loo xam ne nit ñi war nañ koo bàyyi xel. Pas-pas moom kenn ku nekk sa pas-pas sa diggante ak sa borom la. Sunu borom moo ko xam te moo koy fay. Waaye nag bu nu wootee barab ñu ni ah soxna Seynabou Thiam de moo am tawfiixi xalaat ni man kat Sëñ Tuubaa Sëñ Abdul Hakim defal na ma dara, li ma defal nag dama ci sant Sëriñ Tuubaa, waaye sant gi ma koy sant nag maa ngi dàkk bis bi nga xam ne ci la ma Yàlla, ndax ci la sama cant ci laa ko gisee, li ma li jaral li tax ma war a sant ci laa ko gisee. Kon bis boobu da ngaa war ne ah comme soxna Seynabou moo ko xalaat de ñaar yi nga ne comme moom moo xalaat bis bi, man Yàlla def na baas ba nekkuma ca di baas, waaye nag ya jënduma ko, danaa dem participer fa joxe sama alal. Su ma fa joxee sama alal boo léegi soxna Seynabou buñ koy fay la ma ca dugal man ñu jox ma ko, waaye danaa dugal sama yéene, waaye danaa jàng ci alxuraan nangam yóbbaale, waaye danaa jàng ci xasida nangam yóbbaale. Barabaat nu xam ni noonu nga ko waxee du barab boo xam ne dañoo war a cambali cambali kenn ku ne di wër, wala bàyyi fa baas ban baas nekk fi barab def fa ay diwaan, déedéet. Baas ban baas ca lañ war a ronu jàng alxuraan, jàng xasida, bu julli jotee ñu taxawal waxtu julli wi, bu waxtaanu jotee ñu waxtaan, bu ñaan jotee ñu ñaan. Loolu insha allahu taala fas yéene nañ ci ànd ak seen te xam ne moo gën a bakkane ci Amérique, maanaam lépp loo xam ne dañ koy nos ci lu jëm ci wàllu gouvernement, ci lu jëm ci wàllu adduna bi, nga xam ne adduna bépp ñoo fay daje, maanaam muy dëkk ba gën a bakkane ci Amérique mooy Las Vegas. Ku ñuy wax Sëriñ Sidi Mbàkke di sëtu maam Cheikh Anta Gaawaan da koy def foofee ca Las Vegas, ànd ko mbooloo mu nga xam nag ren mooy mbooloom Jaalibatul Maraaxib. Kon dafa mel ni kon ñun bu ñuy def fii, ñoom it ña ngi koy def foofee ca Amérique di fa sant Sëñ Tuubaa. Te xam nga loolu la Sëñ Tuubaa waxaan, moo waxaan ni wa adxalal ilaaha fi qulubi man tasabbabu fi naqli zaaka saman ixraajuhu ila bilaadi naaiya, mooy réew yu sore ya, waaye wanaa la fiyaa fawqa sami saariya, danaa fa am loo xam ne mooy gën a kawe déggu saariya. Te jàpp naa ne barab boo xam ne dañ ne barab bii barab bu mu gën a fonk ci réew mi la, nga defa joqi dafa sant Sëñ Tuubaa ci xasida ak alxuraan, kon ñoo ñaat ña ngay def. Waaye soxna Seyna Boot mi ngi def fii ci Sénégal te ànd ko bokk yi nga xam ne ñooy taxawal julli géej gi sëñ Seydou.
Wallaay, tabaarakallaahu, lii sëñ Lamine wax rek laay ñëwaat sof ci tuuti. Bagaan la woo xam ne ku ci jëf mu yóbbaale si jëf.
Mu yóbbaale sa jëf.
Soxna Seynabou xaarul kenn, lépp delloo na ko sëñ Tuubaa. Mooy 11e édition. Bis bi ay laytaay la. Man gëm naa ne soxna Seynabou lu ko ci waay jox mu joxal ko sëñ Tuubaa, dencu ci dara.
Loolu wér na.
Day xëy posetam dara du ci nekk.
Naan abal ma diw, abal ma loo yorati, loo yor jox ma, loo yor jox ma, ngir joxaat ko taalibe Sëñ Tuubaa yi. Kon moom lantinoor la, tiiwul diw yi. Lu ko ci waay jox mu delloo ko Sëñ Tuubaa, waaye nag xaarul benn murit. Léppam lay miraasal boppam def ko ci Sëñ Tuubaa, xam ne Sëñ Tuubaa ko ko lebal ker mu fay lu guddi fu la neexalam. Soxna Seynabou murit la bopp. Man gëm naa ne Sëñ Tuubaa lay liggéey, Sëñ Tuubaa lay dàkk, waaye Sëñ Tuubaa rek lay sàkku ngërëmam. Ndax xam na ki ko ci joxoon ndigal, waaye xam na kim ci àndaloon, Cheikh Abdoul Hakim ma ragal Yàlla ma. Nee naa la ku dem baax na, waaye bàyyi ku baax da koo gën. Waaye kii mu bàyyi seen Cheikh bu Yàlla baaxal mii nga xamante ne ay woy juróom gërëm na ko, ndax daa yokk li baayam bàyyi, waaye wàññiwu ko benn yoon. Soxna Seynabou wax naa ko de ko peccum liir bu neexee rek nday jàttee ca wagg ya. Ki la sama borom booleel muy ministre d'État Mbaye Ndiaye, di ko Yàlla baaxal, di ab teeli bi bëgg lool Sëñ Tuubaa, waaye bëgg lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bëgg Sëñ Tuubaa, waaye bëgg lool Cheikh Abdou Hakim. Loola waral Sëñ Abdou Hakim ci leeram ya ak ci mbaaxam ma branché ko soxna Seynabou mi nga xam ne murit la. Ñu ànd liggéey, di ànd di jàmm Yàlla, mu jàppale ko nag, ndax jàmbaari góor joo gis jàmbaari jigéen ñi ci ginnaaw. Waaye bis bi bis Sëriñ Tuubaa la, waaye nag ñoom ñooñu dañoo nekk ci li nga xamante ne mooy état. Waaye nag jàppale na lool soxnaam si. Noonu koy sant bu baax di ko gërëm. Nu xam ne daal bis bi bis Sëriñ Tuubaa la. Mboolem ñi nga xamante ne soxna Seynabou fasante nag ñoom kóllëre ci Sëriñ Tuubaa rek tax muy njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, li tàmbalee ci Cheikh Modou Moussa ba ci Cheikh Mamadou Mourtada góor Yàlla, li tàmbalee ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, ak mbooleem seex Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa leen seexal, ku ci kóllëranteeg soxna Seynabou Thiam, mbaa nga dégg soxna Seynabou Thiam ca xamoo ko, soxna Seynabou nee na moom lay bëgg a xam te moom lay woo ci bis bi nga xamante ne mooy bisu ñaar rakka yi. Soxna Seynabou nee da cee fas yéene sant Sëriñ Tuubaa, fas yéene cee fàttaliku jàmbaar ji nga xamante ne kenn dootu ko fàtte, Cheikh Abdoul Hakim. Waaye nag di ci rendre hommage Cheikh Sidil Muxtaar, borom juróom-ñaar yi, Cheikh Sidil Muxtaar borom Ngànna, Cheikh Sidil Muxtaar borom Mbàkke Kajoor. Waaye di ci rendre hommage kenn ki nga xam ne ku ne xam ne digganteem ak moom, mu Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Bara Mbàkke, borom HLM Guédiawaye. Bëggoon lool soxna Seynabou Thiam, jàppoon ko lool ndax bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bis bi Cheikh Sidil Muxtaar moo ko ci daan jox ndigal, àndoon ak ci ak moom di ko ci ñaanal. Moo tax soxna Seynabou ne tey ñooy fàttalikuwaat Cheikh Sidil Muxtaar, fàttalikuwaat bàyyam bu baax ba Sëriñ Basiru Baax. Yàlla Yàlla dolli ci ñoom ay ngërëmal Yàlla, dolli ci ñoom ay leer. Koso bég nañu lool tey jii ci émission bi.
Alhamdulilah.
Ndax yow da ngay sama xarit, sama wóllëre, yaag sëñ Yirim Aaw, ngeen di liggéey kat Sëñ Tuubaa yoo xamante ne tànneef ngeen ci yoon bi. Ndax réew mi nee naa leen bu amee jàmm, lenn rek a tax mu am jàmm. Ne ma mooy lan?
Mooy lan?
Xaside yi ak alquran. Te nag journée xasaayid mooy lépp ci àdduna bi. Bu réew mi Sénégal amee jàmm, xaside yi ñu fiy jàng rek la ak alquran ji.
Dëgg la.
Barki démb la Sëñ Muntaxa woote démb ngir ñu jàng alquran, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi, bernde, saraxe. Kon bu leen dàkkee bisum xasaayid ak alquran, loolu moom may réew mi jàmm.
Dëgg la de.
Nañ leen bàyyi xel. Kër Sëñ Tuubaa ci Pikine, ngeen dàkk benn bis ne bis bii bisum xasaayid la. Ay waay, waa Pikine nan yeewu. Ay waay, maire yi yeewu leen, ministre yi yeewu leen, président yi yeewu leen. Ki may réew mi jàmm Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la de.
Ki may réew mi jàmm Sëñ Tuubaa la. Buñ bëggee réew mi am jàmm, réew mi naat, réew mi am tawféex, am ngëneel, Sëñ Tuubaa nan ko joxaat farwag.
Dëgg la.
Kennal ko, xam ne réew mi jàmm buñ ko bëggee ak ay xéewal ak ay naataange, nan kennal Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Jàpp da ngay Sëñ Tuubaa yii.
Dëgg la.
Loolu rek laa ci doon doon ko sa jërëjëfati.
Jërëjëf sëñ Seydou Sy, loolu dana nu may nu fàttaliwaat ni mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi nga xam ni ngi seetaan seen télévision Mafaatihul Bichri. Xam ngeen ni tey suñu édition bi li ko waralan mooy fàttaliku gi nga xamante ne nañ ko fàttaliku julli gi nga xam ne moom la Serigne Touba julli woon 21 septembre 1895 ci géej gi nga xam ne mooy Océan Atlantique.
Te soxna Seynabou Thiam di ko màggal fii nga xam ne mooy jàmmalaay, waaye di ci sant Sëriñ Abdou Hakim Mbacké, waaye di ci fàttaliku Sëriñ Sidi Muxtaar, yàlla na sunu borom yokk ay leeram. Waaye dinañ ci profité rek woote ci turu Kanzul Muhtadina, noonu nga ko waxee, képp koo xam ne ñi ngi yaa ngi jàng xasida, moo xam ku koy durus la, moo xam ku koy rajas la, moo xam ku koy jàng kuréel la, Sëriñ Yirim nee na mi ngi lay woo ci bis boobu nga xam ni moom lañ war a taxawu ca kër soxna Seynabou Thiam. Waaye nee na mi ngi koy defee ci ndigalul Sëriñ Aline Diop mi nga xam ni mboolem ahlu xasida yépp mooy seen kilifa, mooy seen jëwriñ. Waaye xam ngeen nag ñun ñëpp nag suñu kilifa doon kilifa soxna Seynabou Thiam, bokk ci jàmbaare Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Amsatu Mbàkke Souhaïbou, moom it xam ngeen ni bis bi kenn la ci. Waaye ni ko noonu doomam ju tedd jooju nga xam ni sëriñ la ba tey di doom ci soxna Seynabou Thiam, muy Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Cheikh Abi, moom it xam nga ne bis bi day wëllëreeb sëriñ bi, su wëllëreeb soxna si, waaye doon kenn ci Sëriñ Tuubaa, moom it ñu ngi ko ci woo ak mboolem jokkoo yi ak daayira yëpp. Waaye xam nga ne organisation ba soxna Maam Jaara Mbaw ak soxna May Mbaw ñoo ko ànd ak Sëriñ Malick Mbaw, nga xam ne soxna Jaara ak soxna May moom ay njabootu soxna si lañ, waaye ñoom it doon ay jàmbaar yoo xam ne saa su ne boo leen fekkee ca liggéey ba dañoo doon ay Baay Faal yoo xam ne ñoom it dañoo takku ànd ak seen waajur wu tedd woowu. Waaye noonu ko ko waxee, ànd ak Sëriñ Mbay Njaay Mouride Sadex boobu, mu ànd ak ñoom di leen jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu am solo boobu. Kon ñu ngi leen ci ziar bu baax a baax, di fàttali xam naa Sëriñ Malick mi ngi woo mbooleem mbokk yi nga xamante ni rek ñoo yëngatu ci wàllu organisation, rawatina wàllu waañ ak lépp lu jëm ci liggéey bi, mi ngi leen koy fàttali. Malick Mbaw mi ngi leen koy fàttali baax a baax ci turu comité bi nga xamante ni mooy wàllu organisation bi. Waaye di ziar baax njabootu Serigne Abdoul Hakim gépp, di ci jiital Serigne Cheikh, di ñaanal, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal taalibe bi nga xam ne sama xarit la, sama wëlëre, Serigne Moustapha Amar te dëkk fii, moom it maa ngi koy ziar baax, di ko ñaanal tawfiix, suñu borom defal ko ko baax a baax. Kon xam naa sëñ Lamine, li nu cëral leen ci waxtu jeex na, dama lay jox rek ay nga indi kàddu yi mottali. Su ko defee door a indi sa kàddu yi tàggoo, ñu dem ci sëñ Seydou door a yëkkati jataay bi incha allah.
Jërëjëf, mu mel ne kàddu yi moom matale na. Naa di ñaanalaat sëñ Abdou Hakim, suñu borom dolli koy leer, dolli koy ngërëm te defal ñu ngërëm. Di ñaanal sëñ Cheikh, sunu borom yàggal ko fi wéral, ndax li ñu dégg ci moom moom mooy li wolof fi naan li ne ci butéel bi mooy xeeñ ci sañ bi. Yàlla na ko sunu borom yàggal wéral ko. Di woo nag yenn mbokk, kenn ci ay mbokk taalibe yoo xam ne seen taxawaay ci bis bi daa ràññeeku, muy daayira Sakoor Xidmatul Amin bu Touba Wakam, waa kër Cheikh Mouhamadul Amin Baara, waa kër Sidi Ahmed Mbacke, waa kër sëñ Lamine Mbacke. Ndax ni nu koy defee Wakam noonu lañ koy defee ci bisu xasaay du Pikine bi. Toog ba guddi ñu tànt ba noppi ñu ñëw taaral ko, décorer ko ba mu mucc ayib.
Dëgg la.
Waaw, kon noo ngi leen ciy woo bu baax. Di ci woo it suñu jëwrin Sëriñ Jili Abdou Khadir Basal ak daayira Touba Wakam yëpp, ndax dañoo bokk ci bis bi. Di woo it waa daayira Ilhamu Latif Xabir yëpp, ndax ràññeeku nañ ci wàllu parfum. Kon ñoo ngi leen di soññ ci bis bi ñu ñëw teew indi parfum yi mucc ayib. Jànkatu xasida yeeg jànkatu alxuraan yi ñu xeeñal leen xeetu murite. Waaw, di woo mbokk taalibe yëpp, di ñaan suñu borom dolli sëñ Muntaxa wér, yokk ay fanam te bàyyi ñoo moom ñu ànd ak liggéey bi. Yàlla bu nu génn ndigalam te yàlla nu suñu borom defal tawfeex ba liggéey bi, bis bi nga xam ne moom la ñuy séntu, ñu yegg ci ak sago. Sunu borom defal ñu tawfeex ba lu ñu ci def rek mu dëppoo bëggu sëriñ bi, dëppoo ngërëmu sëñ bi. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Sëriñ Lamine Sarr ci nuyoo bu am solo boobu, waaye ak tàggoo bu am solo boobu xam ne tàggoo na ko, waaye woote bu matale bi nga xam ne woo na ko mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk Wakaam, moo xam Baay Faal yi nga xam ne ñooy def décoration yu rafet yi. Te xam ngeen ni ku miin bisub Kanzul Muhtadina ren ji, xam nga jàpp nañ ko le 6 octobre incha allahu taala, foofee ca kër Sëñ Tuubaa ga ca Pikine. Ñu ngi leen ci fàttaliwaat, di leen ci woo. Waaye noonu nga wooyee mbooloo mu am solo moom nga xam ne mooy Ilham Latiful Xabir, ndax xam nga ni taalibi Sëriñ Tuubaa yi fépp fu ñu daje rek xam nga ni parfois dafaa war a gilli. Ñooñu ñu ngi leen koy fàttali ak fédération yépp, ñu ngi leen koy fàttaliwaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal tawfiq sëriñ bi. Kon sëñ Seydou, dama lay jox rek nga indi sa kàddu yu tàggoo, ñu door a yëkkati jataay bi incha allah.
Xanaa di santaat bu baax Sëriñ Tuubaa, di ñaanal nag Sëriñ Abul Baraka, xalifa Cheikh Mamadou Fadal, mu yàgg fi. Di ñaanal tamit sama jëwriñ ji, sama yaakaar teeg ëllëg, Alaaji Basiiru Mbàkke mu sëñ Fallu, yàlla na fi yàgg te wér. Sagub yoon wi la. Waaye nag noo ngi fàttali mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, bis bi nan ko bokk waajal. Le 21 septembre, ajjuma lay dajal ca jàmmalaay kon soxna Seynabu Caam. Murit yëpp nan ko waaj ñëw daja fa, jàng xasida yi, jàng alquran, bernde, sant sëñ Tuubaa, fàttaliku sëñ Abdou Hakim jàmbaar ja. Loola laa koy tëjee. Waaye nag maa ngi sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Gumba la, taalibi sëñ Abdou Hakim la, ak mbooleem njaboot sëñ Abdou Hakim yi, ndax moom bokk na ci sëñ Abdou Hakim mujj ci këram ci Ndakaaru. Sëñ Cheikh Gumba la.
Ndax bi mu fay ñëw la ko jox ndigal ne ko sancal sa kër, te booba kër gu noppeegul. Ndekete xam na ne sanc gi day dem, moo waral mu sancloo ko kër gi, te booba kër gi ay bunt sax monteeguñ ko.
Ndey
Mu ne ko bis sàngam na nga sanc kër gi.
Ma ñëw fa.
Ma ñëw fa. Bi mu ñëwee xool kër gi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ñaari rakkam yooyu moom la ñuy màggalaat, muy ñaari rakk yii. Soxna Seynabou danañ ko ànd ak yow, mboolem ku yaakaar nag Sëriñ Fallu, mbaa ngay soppee Sëriñ Fallu, mbaa Sëñ Fallu mas laa defal bis loo xam ne munoo ko koo fay, man taalibi Sëñ Fallu bu xeebu bii maa ngi lay woo ci bis soxna Seynabou Thiam. Nga ñëw ñu ànd ak soxna Seynabou santale ko Yàlla ci bis bi, ànd ak fàttaliku Sëñ Abdou Hakim. Noo ngi sant, noo ngi gërëm sëñ Koso, Yàlla na Yàlla defal tawfiq.
Amiin.
Ci barkeb Sëñ Fallu. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, di leen jox nag rendez-vous le 7 terrain marché jeudi. Damay delloo njukkal ak di sant Sëñ Fallu ma nit.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Serigne Seydou, sama DC bi mi ngi may ree. Xam naa danaa am boo paree ngeen jaar commercial, waaye xam nga ne moom ci kër gi la bokk. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey sama DC moo ma nekkalan ci caméra bi, waaye sama stagiaire bi soxna Fatou ak soxna kii ñoo ma nekkalan ci régie ba. Ñu ngi sant bu baax a baax, di fàttaliwaat rek bis yi nga xam ne moo nekk sunu kanam. Te xam ngeen ni télévision Mafatihul Bichri day télé bi nga xam ne mooy seetu képp lu bëgg lu baax. Moo tax fépp foo xam ne gox adduna bi rek maa nga ab liggéey nga fa, ñu fas yéene ba ne fa. Xam nga ni ñuy àndeek yéen incha allahu taala, fas yéene ànd ak soxna Seynabou ci 21 septembre ji foofu la ci Amérique, ca Las Vegas. Télévision Mafatihul Bichri dana fa fas yéene ànd ak yéen. Waaye xam nga ni suba incha allahu taala danañ fas yéene ànd ak yéen ci ñaari guddi Ndakaaru yi, ci bisub 19 bi ak bisub 20 bi. Yooyu yëpp danañ fas yéene ànd ak yéen. Waaye liggéey bu tedd bee nga xam ni, xam nga ni Cheikh Mamadou Mountakha guddig dimanche, xam nga ni Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou da ko doon defal guddig Mawlud, di ko waajale màggal gi. Cheikh Mountakha fekke na ko. Démb it xam nga ni mooy bisub sunu jàmbaar ji Sëriñ Mountakha Gueye. Yooyu yëpp seen télévision Mafatihul Bichri amal na leen ci taxawaay bu am solo insha allahu taala. Loolu lépp du leen raw ci seen télévision Mafatihul Bichri. Kon ñi ngi sàkku ci ñëpp ñaan, koo xam ne rek seetaan nga télé bi ba yëg ni sa xol sedd na ci liggéey bii ñu liggéeyal Sëriñ Touba, na nga ñaanal télé Mafatihul Bichri ci barkeb turandoom. Fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg Mafatihul Bichri, turandoom yi ñu ko tudde rek, ñu fexe ba télé ba àgg fa. Te loolu sëriñ bi mën na ko, Yàlla na ko def. Maa ngi wax lépp di profité waat di sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, nga ñaanalal ma soxna Ami Bey. Day soxna soo xam ne sama soxna sëriñ la, Yàlla dogal mu wàcc liggéey. Tey jii lañ koy ñaanal ca Touba. Na ko ñëpp ñaanal, kenn ku nekk loo ñaan gu baax goo xam nga ñaanal ko ko, ndax jàmbaar la woon, kenn la woon ci yoonu Sëriñ Touba bi. Kon lii mooy liggéey bi nga xam ne moom lañ doon amalal ci waajtaay wi nga xamante ni mooy bisub soxna Seynabou Thiam, te mu ci woote di sant Sëriñ Touba, di sant Sëriñ Abdul Hakim, waaye di fàttaliku Sëriñ Sidi Muxtaar. Ñooñu ku ci nekk rek jar na fàttali ko, ku ci nekk jar nga ak cant. Waaye loolu lépp nag bu dajee day tudd liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba de nee na waqdi hawaaiji lasina daamu fi xidmatin wahab lahum maaraamu. Na nga sax ci faj aajo yi képp koo xam ne daa sax ci di ma liggéeyal. Kon bisub liggéeyal Serigne Touba la, bisub fàttaliku Serigne Touba la, waaye bisub ñaanal gaa yu baax yi la, muy Serigne Sidi Muxtaar ak sunu jàmbaar yi nga xam duñ ko fàtte, muy Serigne Abdul Hakim. Kon bis baa ngoog, képp koo xam ne seetaan na lii, na xam ne mooy ab wooteem. Mel na ni soxna Seynabou moo ñëw ba ci yow, mun la bis ba kat Serigne Touba lañ koy defal, bëgg naa nga teew ca. Kon Yàlla na suñu borom defal dégg topp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.